Kon duma ci sori ndax yii ay dossier la yoo xam ne dossier wu président Bassirou Diomaye Faye la. Mbokk yi, Yàlla jox nañu réew mi. Dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat génne yeneen terme, parce que man bëgguma ñu naan nguur gi. Nguur amu fi, lu ñuy nguuru amu fi. Fii réew mi la ñuy wax, jox nañu réew mi. Muy loo xam ne responsabilité bu diis la. Président Bassirou Diomaye Faye yenu ko ci ndoddam. Ñun ñëpp ñu war a ànd jàppale ko. Nee nañu nag am na opposition Sénégal. Lu baax la. Lu baax a baax la. Man démocrate la, je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression. Man dama bëgg mu am opposition bu am doole. Opposition boo xam ne day ñëw di contredire, mais teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay chiffres. Ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen. Ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu. Te kenn du leen faagagal. Kenn du leen jege. Ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp. Bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp. Bu dee njub ñoo leen ko ëpp. Bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp. Kon mënuñu wax ba jaaxal ñu. Ñun dañoo bëgg opposition boobu am. Waaye suñu moytul, opposition du gaaw am de. Xam ngeen ndax lan? Seetlu leen opposition Sénégal bi. Xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom? Féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu mooy opposition Sénégal. Moo tax ma ne opposition du gaaw a am. Ndax Bassirou Diomaye, Alaaji Bassirou Diomaye, Serigne Ngundu ak Ousmane Sonko, nit bi mun a dox ba féewale leen, ki ko war a jur, ki koy jur ak ki koy jur juddoogul. Moo tax ñu war a dem noppalu ji. Ndax bu ñu xamoon, wallaahi bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon dinañ dem toogi. Wala ñu dem préparé wu, dem defaraat seeni xalaat, ñëw andi débat d'idées moo gën lii. La ñuy essayer nag, seetlu leen ko bu baax. Ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am. Seetlu leen ñoom ñëpp ak seeni presse. Bu ñu xëyee rek ña nga ci Ousmane Sonko. Dama ne keroog président Diomaye, ma ne ko yow santal Yàlla, ndax yow li benn président musul am moom nga am. Ma yow da nga am fusible. Gars yi bu ñu xëyee rek ña nga ci Sonko. Te fusible ba nag dafa miin a miin a miin ba dara jaaxalu ko. Loolu mooy sa sens. Kon yow demal toppatoo sa diplomatie, demal toppatoo sa armée, demal toppatoo sa lii ak sa lii. Xoolal nooy orienté mbir yi. Te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement, dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag. Cocc. Loolu mooy dagg xolu gaa yi. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, moom la ñuy bañ a dégg. Ba nee nañu tapis rouge bi, morceau bi rek, tapis rouge bi, bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu. Ak maay dox ci tapis rouge. Danaa ci doxa doxa fa mu neex ma. Ma ne bu ngeen seetloo, bu ngeen seetloo bu baax, ñiy wax yépp nag ñaar ba ñetti catégorie la. Xam ngeen peut-être première catégorie bi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ni war nañoo mën a dellu si ci nguur gi nu mu gën a gaawee. Te pour ñoom, pour ñu mën a dellu si ci nguur gi nu mu gën a gaawee, fokk rek ñu fexe ba Sonko jóge fi, comme ça ñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye. Ñoom daal jàpp nañ tant que Sonko ngi frenkulaay fi mu frenkulaay rek, mbir mi du demee noonu. Ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ni li ñu ñàkk ñoom mooy pouvoir bi ñu leen joxoon, jox leen ko pour ñu liggéey réew mi, ñoom ñu toog di ci noos, di ci nguuru. Soo waxee ñu naan ku aaye wal sa moom, xaw ma yu mel ne noonu. Jàpp nañ ni ñun ñoo leen yàqal seen aaye. Moo tax haine bi ñuy dund ñoom, haine bi jëmale ko ci ñun du fi jóge.
Ñetteelu catégorie bi mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ni am nañ lu ñu bëgg ci réew mi, te jàpp nañ ni bu ñu demoon ba wéet ak président Diomaye dina gaaw, waaye tant que Sonko ngi fi dina xaw a jafe. Ñooñu nag, xam ngeen fu ñu juumee? Wallaahi dañu xamul son excellence. Ay bu ñu xamoon son excellence, suñu xamoon son excellence, dañu xam ni man maay seen jàmm. Man bëri na loo xam ne son excellence yëkkati na ko fii, ma ñëw ne ko: "Monsieur le président, ñaan naa la, tegal ci suuf rek." Mu ji keroog daf ma xool ba si yàgg, mu ne ma: "Koromak." Ma ne ko: "Mu ne ma: "Yow dama ragal ni gars yi dañ laa atteindre mystiquement de, dama ragal ni dañ laa atteindre mystiquement." Son excellence le président Bassirou Diomaye du ñeexum ñebbe de. Ay suñ ko xamoon, dinañu toog di ñaan bés bu ne yàlla na fi Sonko yàgg. Waaye nag weesu nañu foofu. Fi ñu toll nii, ñun dañoo fas yéene jublu ci liggéey bi. Tàmbali nañ ko bu yàgg sax, waaye maa ngi dellu si doog a ñëw nag ci ñaareelu pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi mooy li taxoon ñu daje fii, li taxoon ngeen woo ma fii, mooy lan la ñuy xaar ci peuple sénégalais. Balaa ma naan lan la ñuy xaar ci jeunesse sénégalaise bi, peuple bi yëpp laa bëgg a waxtaanal. Gis ngeen, politique amul lu ko gën a noble. Politique amul lu ko gën a noble ci àdduna. Yàgg naa wax ni nit mën ngaa matadi, sa lépp manqué, nga dem taxaw jàkkaarloog suñu borom, mu seet la nga doon daj ngir sa askan, mu ne na jàll. Loolu man gëm naa ko. Julli baax na, koor baax na, aji Màkka baax na, leneen ak leneen, waaye sonn ngir sa askan, gëm naa ni amul lu ko gën a noble. Moo tax gars yi ñoom affaire politicien la ñuy def, politique gu ñu de. Ñun nag dañuy politique, te nit ñi dinañu xam lan mooy suñu différence. Ci cadre boobu, Yàlla jox nañu réew mi, ñu ngi ciy liggéey lu mucc ayib. Réew kenn du ko soppi ci 2 weer, kenn du ko soppi ci 5 weer, kenn du ko soppi sax ci benn mandat. Waaye xam ngeen lu am solo mooy nga teg les fondamentaux yoo xam ne bis bu ne Sénégalais yi bu ñu yeewoo nga teg jéego boo xam ne xam nañ ni fi nga jëm moo yóbbu Sénégal ci progrès ak développement. Ci loolu la ñu nekk. Ñaar moo mun a am: soit ñu def la gars yi doon def, mooy bu la Yàlla joxee réew, soit nga nekk ci benn agenda politicien, mooy déjà yaa ngi xalaat élection bi di ñëw, yaa ngi xalaat élection bi di ñëw, militant yi wër la, ku nekk naan la mën a jox ma, ñoo fi newoon di def lii, ñoo fi dajoon lii, jox ma, jox ma, nga topp ci loola. Waaye loolu weesul 5 at. Élection dina ñëw ci 5 at yi, dina am benn élection wala ñaari élection wala ñetti élection, waaye foofu la yem. Te boo ko defee, askan wi jéppi la, parce que askanu Sénégal li mu sanctionné ñi fi nekk, lii rek la de, du leneen. Ñaareel bi nag mooy suñu option. Ñun xool.